Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di jiital nuyoo bi suñu xalifa Cheikh Al Becaye Ibnu Cheikh Al Becaye. Comme niñ ko àndee woon ak yéen ci koor gi, tey nag dañoo ñëw indi yeneen ñu bees, ñu ànd ceeg Soxna Ndeye Khady. Soxna Ndeye Khady, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la jox sa wàccuwaay.
Soxna Ami, ñu ngi lay fay, di la delloowaat nuyoo bi, di rafetlu tamit suñu mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ñu doon suivre à travers Ndiassane TV durant weeru koor bi nga xamante ni moom la ñu génn. Gis nañ abonnement yi, macha Allah, ak yi, kontaan nañ si yéen.
Ñoo ko déggandoo. Léegi nag dañoo bëggoon a xam lan la Ndiassane TV indi ci programme yu bees.
Ah, soxna Ami, damay sawar di tontu ci sa laaj bi nga xamante ni mooy programme yi nga xamante ni yu bees tàq la te Ndiassane TV indil ko li nga xamante ni ñooy internet yi seetaan. Tey indil nañu émission bu ci mel ni jaar jaar, jaar jaaru mag ñi woon démb, nemmeeku magu démb yi, mooy suñu mag ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon démb, ñu nemmeeku seen jëf yu baax yi nga xamante ni moom lañ fi bàyyi, ak lu ci mel ni rijaalul xaw mi, góor Yàlla yi nga xamante ni ñoo ŋànkoon diine lislaam gi, rawatina tariixa bi ñu nekk muy tariixa xaadriya. Ñu ñëw ci xaadriya suñu yoon, tariixa bi ñu nekk, lii di ay digleem ak ay tereem yi nga xamante ni ñoo fi nekk, ba xam ñu ngi koy doxal waaw wala déet. Bindu mag ñi, li nga xamante ni ay bind la, muy ay téere wala ay ñaan yoo xamante ni suñu maam yi ñoo ko bindoon bàyyi fi, tey ñu xool ba xam ndaw ñi ñu ngi koy gëstu waaw wala déet. Ñu ñëw ci plateau spécial, day doon plateau boo xamante ni day am des débats intellectuels ak ay nit yoo xamante ni macha Allah. Ñu ñëw ci bi nga xamante ni moo di info du mois, li nga xamante ni bépp information boo xamante ni jot nañ ko ci weer bi, dinañ leen ko baaxee ci kàttanu Yàlla. Ñu ñëw ci bi nga xamante ni mooy mujjanteel bi di ëttu soxna yi. Boobu nag mi ngi ñuy jàngaleel ni suñu maam yu baax yi niñ daan tarbiya seen borom kër yi ba xëy am seen ngërëm. Soxna Ami, ñu ngi lay jaajëfal, lii lañ leen indiloon tey.
Waaw, ñoo ko déggandoo, lii lañ leen indiloon fii ci Ndiassane TV, te bu leen fàtte di abonné mukk fii ci Ndiassane TV, voix et voix des Khadres. Ñu ngi leen di jox dig daje.
Ku ma bëgg Yàlla.